Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax fii ci Touba, ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax fii ci Xelkom. Comme niñ ko fas yéenee ànd ak yéen ci daara yëpp rek, ànd na yéen ak Daara Xudoos ak mboolem daara yi nga xam ne moo nekk ci Xelkom yëpp. Tey jii ñu ngi waat nii taxaw ak yéen ci daara yi Jazbul Xuloob. Noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen ci liggéey bi ak tool yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dal yi. Saxum Touba TV, noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen comme ni ko sëriñ bi bëggee. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon fas yéene leen di ànd ak Saxum Touba TV, seetu murid yi, ngir fas yéene leen woon liggéey moom la teel bi sëriñ Touba yi ak bépp islamique di liggéey fii ci Touba Xelkom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax, yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalibe yi. Ñoo ngi fii ci Xelkom, comme niñ ko fas yéene ànd ak yéen rek, noonu lañ koy àndaat ak yéen. Mbooleem daara yi nga xam ne mooy nekk ci Xelkom yëpp ànd nañ ci ak yéen, ba daara ji nga xam ne foofu lañ nekk ni mooy daara Jazbul Xuloob. Ñu ñëwoon fi tey jii ci Xelkom bi, ndaje fekk koo xam ne mooy jëwriñu Saxum Touba TV di Sëriñ Moussa Jaxate Xaadimul Xadim. Mu yabaloon ñu fi, waaye Yàlla defaat tawfiix tamit ñuy nekk ci biir liggéey bi, ba Yàlla defaat tawfiix tamit ñu dajeek moom ci biir liggéey bi, di ko nuyu te di ko siyaar. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Alassane Sané mi nga àndal ak yéen ñi ngeen ànd ñëpp, équipe bu Saxum Touba bi yëpp, di leen ziare, di ziare bokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Ni nu baaxoo wax rek, di wax ni auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Di ñaan Yàlla sunu borom mu boole nu jéggal, di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla itam ci mbaaxam mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, tawfiixal ko, yàggal fi it Serigne Cheikh Saliou Mbacké, tawfiixal ko, ndax mooy jëmmal tey Serigne Saliou fii nu nekk. Di sant Yàlla nag ci boole gi nu booleeg Serigne Touba, di nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, war a seetaan Saxum Touba TV, seetu murid yi. Di leen sant nag ci yebal gi ñu leen yebaloon fii boobu ba léegi gisuñu leen, waaye xam na ni li leen waroon lépp yéen a ngi ci, te yaakaar naa ni ñi koy war a xool, bu ñu ko xoolee danañ gis ni li leen waroon lépp yéen a ngi koy def. Kon jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf sëñ bi. Mi ngi mel ne biñ ñëwee fii dajale daje yow ci liggéey bi, ak ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi, ak man mbégte nga ci am, ak nii Xelkom mel tey ji, nga xam ne tey ji Xelkom mbooloo mi fi daje, ana nu mu def ci yow?
Waaw, tey moom dëgg-dëgg bu ma waxee rek li may yëg sama yaram mooy am na lu xew daal. Xaw ma lu xew, waaye am na lu xew, ndax Xelkom ba Xelkom de Xelkom ba léegi musuñu koo manqué am. Te kon nag lii xëy na tey nii la demee, ngeen gis nu nii dajeeg nun, laaj ñun, wax leen ginnaaw bu leen fi yebalee. Waaye boo xoolee bi fi Cheikh Saliou jógee ba léegi, Xelkom ju nekk am na fi, waaye ren jii nii 2024 2023 ji, mbooloo mii ma gis ci Xelkom daf may fàttali ñetteelu yoon wala ñeenteelu yoon ba Serigne Saliou wootee Xelkom ba mu fi nekkee, jógu fi naam ci ko nangu. Loolu mooy gis naa fi loo xam ne man gëj naa koo gis ci engouement ak pas-pas ak mbooloo mu toll nii ak takk gu toll nii. Li ci gën a yéeme mooy mbooloo ñu may dajal da ci am ñoo xam ni ci région yi nekk Sénégal yi fasantikoo lañ daje. Ñii jógee Kajoor, ñii jóge Bawol, ñii jóge Njàmbur, ñii jóge Waalo ba Gàmbi am na ñu fa jóge, Ndakaaru fenn desul. Loolu nag tey ku fi ñëwul mu ne su la ko wax. Xam naa lii moom xëy na yéen sax ndax di ngeen mën a wane li fi nekk lépp dana ma jaaxal, waaye li fi li wér te wóor daal mooy ku ñëwul Xelkom ren ji 2020 2023, lii moom am na lu xew, xaw ma lu xew nag, waaye li wér te wóor daal mooy képp ku fi ñëw moom gëm naa ne boo delloo di nga xam ne ñëwoon nga fi ren. Lii nag li ma ci dolliwaat mooy man daf maa jox benn fàttaliku. Am na journaliste bu ñuy wax Xaalis Seck wala Abibou Mbaye ci RTS, Xaalis Seck wala Abibou Mbaye, xëy na dinañ ma dégg. Bi Cheikh Saliou wàccee liggéey ci buntu kër bi, bis bu ñu koy ñaanal, RTS dafaa ñëw dajeeg man ci buntu kër sëñ Saliou ci Touba. Bis bu ñu koy ñaanal, damaa xamul Xaalis Seck la nag, xaw ma Abibou Mbaye, waaye ñoom ñaar ku ci seetaan lii di nga xam kan kan nga ci woon. Xam naa ni it ma nga archive, ma nga RTS. Mu laaj ma, bi ma laaj ci dem ko sëñ Saliou, laa ko ni sëñ bi dem na waaye jógu fi. Ma ne ko taalibe yi nag Bala noo xam noonu kan moo bëgg sëñ Saliou, kan moo ko sopp, kan moo ko jàpp, maa ngi leen di xaar Xelkom. Lii keroog ba ñuy ñaanal sëñ Saliou laa ko waxoon. Kon yëg-yëg bi ma laaj man la ma doon wax keroog bañ koy ñaanal, gis naa ni taalibe yi fu ñu defoon sëñ Saliou seen xol rek gën naa yokk. Waaye nag dafa daje ak loo xam ni nu sant ci Yàlla, mooy Serigne Cheikh Saliou. Doon naa ko wax jamono yi rek ni dañuy wax ni sëñ Cheikh Saliou, waaye mën nañ cee dem ba dolli ci tudde ko sëñ Cheikh Juma. Man dama ko ci dolli sëñ Cheikh Juma léegi, sëñ Cheikh Saliou, sëñ Cheikh Juma mu sëñ Saliou. Li tax mooy li muy jaamu Yàlla ak li fi sëñ Saliou bàyyi woon, nga xam ne loolu mooy ponk yoonu murit. Bu fekkee am nay ponk, jàngale, yar, jaamu Yàlla, liggéey, am nay ponk na am. Ponk yi mooy yi nga xam ne moom la fi sëñ Tuubaa bàyyi yëpp, muy tarbiya ak gindi nit ñi ak defar doomu aadama yi. Fi ñu toll, lu ñu defal sëñ Tuubaa rek, lu mu rëy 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 rëy, lu nit di defal sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy, fi ñu toll nii defar nit a ko gën fi ñu toll. Ndax sëñ Tuubaa bi jamono yàqu ba yàqu ba yàqu ba réew mi piccaxoo, kenn xamul foo jëm, dafa ñëw, Yàlla yebal ko muy defar nit. Kon jamono jii ñuy wax ak yéen, amul benn mission bu gën a rëy ci yoonu murit wala ci lislaam defar nit. Loolu nag moo am ci biir daara Xelkom yëpp. Jaar nañ Daaru Rahman, Daaru Manaan, ñëw Jazbul Xuloob ngeen wax, Daaru Salaam a nga ne ak yeneen daara. Tey boo gisee xale yi ngeen dajal, mu wér leen ni bu ñu fi jógee tey duñ ñee seen menn morom. Loolu laaj ko xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara Xelkom ba jóge fi ba tarbiyewu. Tey fan lañ nekk? Ñii ngi yore boutique, ñii ngi daara internat. Kenn ku ci nekk amul lenn looy jàmbat, amu ci ku ci dugg ci gaal gi di rey sa bopp. Lu tax? Parce que defar nañ defar goo xamante ni bii yow am nga foo teg sa tànk léegi. Gone yi ngay gis yëpp tey, xoolal tuut tànk yi nga gis nii, da sa yaram day daw. Xoolal sëñ bu ko sëñ Alsaan moo rek, xoolal tuut tànk yi nga gis nii, sa yaram day daw. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bëgg nga bëgg ngoo xam ni kenn forcé wu lu ci. Dafa mel ni moom bëggatuñu dara lu nekk ci daara ji ngir di tarbiyewu ak di liggéeyal Yàlla suñu borom. Kon yëg-yëg bi ma am, bu ma ko bëggee wax fii rek dana sori lool. Gëj naa def lu mel nii sax, dëgg la, waaye daal xam naa ni Xelkom ji ren képp ku fi ñëw, ndax du ma ni ku fi ñëwul, waaye ku fi ñëw laa wax, gëm naa ni boo delloo di nga xam ne ñëwoon nga Xelkom. Ku fi ñëw wala sa dara ñëw fi, loolu laay mën a wax. Waaye wér wér na daal, yaram daw na daal, sama yaram daw na lool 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 lool. Sama xol bépp dellu na ci Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Cheikh nag, li ma la wax léegi rek, taxaw na taxawaay boo xam ni symbole yoonu murid yi nga xam ni kenn ku ne xam na ko, benn bu ci nekk da cee téye loxo boppam, caaxaani wu ko, fayewu ko, muy sëñ Cheikh Saliou. Ci liggéey bi nga xamante ni bii mi ngi koy liggéey, waxuma ci liggéey bi rek muy bay, ndax naka jekk daraan liggéey bi sëñ Saliou nee ku ne xam na ko, waaye nag jëmmi bi sëñ Saliou jógee, continuité bi ak li nga xam ne tey ku la ni woon tey jii lii sëñ Saliou nekk fi, mën nga doo ko gëm. Te ah kay kii mi ngi ànd ak noonu. Waaye li wér te wóor daal mooy xol sedd na bu foo ko takk rek weesu na ko. Waaw, su fekkee am na looy laajat.
Mu mel ni ndaw ñi niñ leen gisee, ñoom ñëpp ñu waa maase rek fas yéene jubal Xelkom. Koo ci wax fi mu toll nii, yëg-yëg bépp mooy Xelkom rek.
Waaw, loolu Waaw, loolu moom li mu may def mooy dafay wane ni.
Lan nga ciy wax ci ndaw Ndax boo xoolee ndaw ñi nekk fii ñëpp, daanaka ñoom ñëpp benn génération bi la, ñoom ñëpp ay at rawante.
Le mouridisme est en marche. Jigéen ñi, ay gone yu jigéen yoo xam ni nee naa la ci région yi yëpp, région bi gën a peuplé ci Dakar, ci Sénégal ginnaaw Touba, muy Dakar, kenn desul. Da ngay gis nit ñi laa la wax, koo xam ne da nga naan waaw kii fu mu nekkoon, Xelkom nga koy gisewaat. Mu mel ni dafa am loo xam ni dañ koo yëg ci seen yaram ñoom. Maanaam wuy si gi ñuy wuy si Serigne Touba di ko jaarale ci Serigne Saliou ci woote bii, dafa daw yaram lool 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 lool. Loolu nag li muy tegtale mooy Serigne Touba est toujours en avant. Yoon wi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Les détracteurs ñiy defar scénario yi, ñiy jaar ci YouTube bi, ñiy jaar ci internet bi, ñiy jaar ci film yi, yooyu yëpp ay nit, ay lobby jaar ci seen ginnaaw pour léegi désacraliser le mouridisme. Sooy boo ñu xam ne torox nañu, torox nañ laa wax. Déglu bu baax li ma la wax, dama ni ci internet bi, ci YouTube bi, ci Facebook bi, ci télévision yi, ci rajo yi, ci journaux yi, ñi nga xam ne ñëpp ay nit a nekk seen ginnaaw, ay milliardaires, bëgg léegi désacraliser yoonu murid ak bëgg leen a déstabiliser, ci torox la ñuy dëkk. Ndax bis bu ñu defee loolu rek gis beneen mbir boo xam ne jaaxal na leen, mooy yoonu murid kenn mënu ci dara. Sëriñ Tuubaa jiitu gi mu jiitu kenn mënu ci dara ba ilaa yawmi diin. Loolu na ko ñëpp xam. Loolu moo tax nag tey góor, jigéen, mag, ndaw, kenn desul. Tey ku ñuul Xelkom rek mënuñu laa wax lii. Je te donne un exemple, nga baal ma, dama ko doon wax ni saa yoo gisee ku yor Pajero dernier cri, 4x4, lu mu mën a doon, foo ko mën a jënde, dugal ci biir Xelkom tey.
Oto bi gën a dernier cri ngay gis ci Xelkom muy dugg ci suuf si. Léegi rek Sëriñ Abdou Lahad noonu na, Sëriñ Abdou Lahad noonu na, nit ki saa yu nekkee ci toolu Yàlla bi di bay, saa yu nekkee ci toolu Yàlla bi di bay, nit ku yeewul ko xamul dara su ko séenee day defe ni keneen lay bayal. Waaye nee na moom moomay bay, su nekkee ca mbay ma di bay di bay ba am ca ab jaak ak ab angar, dana xam ni Yàlla la mu waxoon rek lay def. Man amila saalihan fali nafsi. Par exemple, boo gisoon benn Pajero tey, ñu borom jënd ko muy bees tàq, mu ñëw Xelkom dugg ci poussière bi, mën nga ni léegi waaw kii xanaa dafa dof, xoolal oto bi mu indi Xelkom. Fekk na boobu defee ni sëñ Cheikh lay liggéeyal wala sëñ Saliou. Déedéet, boppam lay liggéeyal. Man amila saalihan fali nafsihi, looy def sa bopp nga ko defal. Boo ci liggéeyee rek ba am ci jaak wala angar, da nga xam ne Yàlla la ma wax rek ci la def. Kon fii kenn defalu kenn dara, lu fooy def sa bopp nga koy defal. Yoonu murid yëpp it noonu la nag, waaye nañ ko teg nag ci yoon wi nga xam ne moom lañ ko war a teg, te dellu nag ci li nga xam ne mooy valeur yi. Bu ma nee valeur yi, dama ci boros tuuti rek. Woote Sëñ Muntaxa bii mu woote ci Touba tey, xoolal fii ci Xelkom te yi ngi fi gis, nga xam ni mouridisme dafa dinaa ci bind balaa yàgg, dina am lu ma bind, dama koy denc tax du ma ko wax, danaa ko bind balaa yàgg. Da waaye li ma wax mooy xoolal tey ñi fi ñëw ñëpp, war ma jiñ dox toole Xelkom ak jigéen ñi ni ñuy soloo. Waa léegi kuy jox tool, kuy toole Xelkom, kuy jox war ma bay soloo nen li, xanaa Touba waxi noppi. Kon col gi ñu war a sol ci Touba ak comportement bi ñu war a am te sëñ bi di ko digle, ak ñi nga xam ne dañuy wëlbatiku léegi ni dañoo moderne, ay doomi Touba de, ay doomi yoon wi ñoo xam dañuy wëlbatiku naan non non non, lii du yoon, c'est pas vrai. Ñoom ñëpp dañoo ñàkk ngor rek, ñàkk jom, ñàkk ngor rek ak ñàkk jom. Lii sëñ Muntaxa digle mooy dëgg, ñun ñëpp ci lañu war a tënku. Nit bu matul itam loolu mooy dëgg. Waaye nit ku wat boppam nga naan dafa dégradé, no garaawul naan koo ko wax ku ne bu bokkee ci yoon wi ku am na la wér ni ku ñàkk jom la, ku ñàkk jom la la wax. Li jaadu mooy li sëñ Muntaxa wax, sëñ Muntaxa jëkk ko wax, sëñ Abdou Lahad moo ko jëkk a wax, woo sëñ Abdou Khadre, woo sëñ Saliou, woo sëñ Mourtala, woo leen ñoom ñëpp ñu signé, ñu def ko. Kon tey bu ñu wëlbati ko ñun ñëpp ci sunu matadi, bu ñu toogee bu wëlbati ko ñu diñ jubbanti, nañ nangu loolu te ànd ci. Waaye lii ñuy wax ñu dénk ko waa kër Maam Cheikh Rafal, ala kulli xel day am, mu neex mu naqari day am. Kon nag mun nañ ci tënku. Keneen koo fi gis nag mu xaw a bokk ci yoon wala ñu ci yoon wi la bokk, li sëñ Maam war doon wax, ñi ci bokkul te kenn mënu leen cee génne. Ñooñu ñooy tax ci rajo yi ak télévision yi di théorie ak naan naan nangam dono d'accord mu ci. Nan ku ciy wax loolu tey bu sëñ Tuubaa taxoon nga daw, koo gis mu di ko wax rek bu sëñ Tuubaa génnoon mu daw. Kon nan góorgóorlu tege ci li nga xam moom lañ sëñ Tuubaa bàyyil, bañ koo yemale ak dara, dara bañ ñoo détourné. Tey dara mun ñoo détourné sax, ñi nga xam ne am nañ pas-pas laa wax, dara mun leen loo mën di def ci àdduna ak lu mën a xew, yoonu murid moom fi war a egg dina fi egg te kenn mu ci dara. Kenn ku ci bëggul rek da ngay torox rek, lii moom maa ko wax.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Mel ni yéen ànd ak Saxum Touba TV, seetu murid yi, mu mel ni kooku nga xam ne mooy jëw am fi yéene lool ak pas-pas ju rëy doon fi liggéeyal Sëñ Touba ba Yàlla def moom itam ñu dajeek moom ci biir liggéey bi, mu jot la ci ay kàddu yu am solo. Ñu ngi kon tamit yéen Saxum Touba ci Saxum Touba TV ci mbooleem daara yu nekk ci biir Xelkom ak tool yi yëpp di Saxum Touba TV dina leen fas yéene ànd ak yéen wan leen tool yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leen suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.